Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di maître Patrick Kagou mi nga xam ne moom mooy jiital pôlu avocat yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu 18 supporters sénégalais yi ñu tegoon loxo ci final bi doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak Maroc. Démb, ginnaaw bañ fësalee image yi yépp ci réseaux sociaux yi.
Yoo xamante ni tey c'est la fierté des Sénégalais. Yegsi nañu, ñii lañ jàppoon te bàyyi nañ leen. Gaynde, maa ngi lay siyaar. Gaynde, ñu ngi lay siyaar.
Sonko rek.
Tey lan nga wax Sénégalais lay déglu?
Sonko rek.
Gaynde, lan nga wax Sénégalais lay seetaan?
Sonko rek rek.
Jaajëf. Ñii ñooy Sénégalais yoo xamante ni jàppoon nañ leen fi ndeysaan. Yegsi nañu, ñu ngi nii gars yi. Léegi nag lii la.
Démb nag, ginnaaw ba vidéo bi nekkee aku vidéo bu viral te ñu daal di ciy wax que ne daal di nañ ciy libéré 18 Sénégalais yépp yu ñu tegoon loxo ca biir Maroc, daal di wax que ne le premier ministre bii di Ousmane Sonko demee woon foofee daal di waxtaan de manière diplomatique ak autorité yu fa daal di nekk, moom moo sabab li ni mel. Ginnaaw ba xibaar yooyu wëree démb presque toute la journée, kii di maître Patrick Kagou daal dinay andi akub démenti jëmale ko ci li ni mel. Kii di maître Patrick Kagou ne lu leer ba am moom mooy que ne 18 supporters Sénégal yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Maroc ak Sénégal, ne ñooñee ba tey ñoo ngi ci biir kaso ba nekk ca Rabat, ñu daal di leen di tëj. Ne ba tey ñoom demande de liberté provisoire bi nga xam ne ñoom lañ dugaloon ci kanamu justice marocaine, ne demande de liberté provisoire boobee ba tey amaguñ ko. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ca Maroc, ne ba tey ñooñee ñoo ngi ci kaso bi, ñu daal di leen di tëj. Donc image yooyee nga xam ne moom lañ daan fësal ci réseaux sociaux yi, image yooyee dara ba dara boole ci jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax ne image yooyee en réalité dara xaajul ba ciy dëppoog lu am.